Work here. Not everybody. What lan lañ dee def fii? Ban liggéey moo fi nekk bu government de government? Military officer or a paramilitary officer? Can we all be military or paramilitaries?
Guys, you are with us. As you can see how they are provoking this illegal structure that has been built on the road. The operation said all roads have to be cleared. Rule for one is rule for all. All illegal structures have to be cleared. So
Ali a maakoyi, ali a maakoyi, boy sonde. Boy, ali ɲiŋ doo maakoyi, ali ɲiŋ fanaŋ maakoyi. One, two, three.
Sëñ bi. Waaw, waaw. Maa ngi cool, sant Yàlla.
Ana Ibrahima? Ibrahima. Application for beautification. 2012. This one is expired. It should be renewal. Pavement and beautification. This one is expired. Sidi.
Yes.
Since 2012.
This one is expired.
It's expired. Even it's 2023. Huh? What the letter said, the content is, whenever the space is needed by the government, the owner has to take it out immediately on his own cost, at his own cost. So this one has no valid here. This has taken a chunk of our road, and this is not even valid. The 2012, he did not renew anything. And now we are in what, 2023? Almost 10 years or 11 years. So There is no documentation that will stay, that will make these things to stay. Where is the owner himself? He's not here. Okay, my message to him, tell him this structure has to be demolished today. Right? Let him make all arrangements. And this encroachment, this beautification with this thing that he did here. You call him, you have to take care. All right? Where are my guys? Let them start. We don't have time.
Bojang.
Bojang, get to work.
I la moolu le.
A ke loudspeaker. A ke loudspeaker. Ɲiŋ maŋ loudspeaker. Hello? Hello? Yes.
Listen to the people, you know, they should listen to the people, you know. Those who you know that they are using the roads and they are using the environments that you know that it's not part of their properties. They could take those properties. But something like this, this is a tree. You know, this is what we need. We have climate change in this country, global warming. Trees should be reserved, so they should be preserved. So an environment like this, they should preserve the trees. That's what we are telling government, that they should put climate change into consideration. And then, you know, the high rate of unemployment in this country. Most of the people using these roads, they have no employment. You know, just coming when government should have given people ample time to tell Gambians that we are coming to make a road clearing. Most Gambians, we are not aware of this.
So which means you were not aware
People were, they said they made notifications, but Gambians were not aware of it. And most of these people, they are Gambians and non-Gambians, friends of the Gambia that invested their millions here. So people should have been given time, especially this is tourist season time. It's the peak season. You know, they should have done this when the off season, and then they should have given Gambians time. That's the fact. And most of the people who are doing this, they are women, they are family men that has no employment. This government cannot give all Gambians employment. They should have created an environment for the people. Why is that market still closed, the Brusubi market? For the past, since Jammeh's regime, the market is there. Why is it closed? Look at the environment, how dirty it is. Why is it just today that they have to come and do this without notifying the people, giving people ample time to move their properties? They will just come one day and then that's it. You know, government should consider the people. They are representing the people. They are working for the Gambians. So they should do things by considering the people. This has affected the whole country. Source of income for the Gambians.
Which means that we are not in support of this national road.
Not that we are not in support of it. What we are saying is that people should have been notified.
But they were notified through press release.
The notification, people were not aware. You know, most of the people that they demolished their places, that was their main source of income. They should put that into consideration, giving them time to move their things. You know, some of these people, they just wake up one morning and they saw these people when they went to the market, they have to cook, they have lost everything on that very day. How are they going to feed their families when government has nothing to compensate those who lose, victims of this thing going on? How many people have failed? This country is hard. This country is hard. Source of income is very hard for the Gambians because government cannot provide employment for the Gambians. This is the fact. So they should have been given, people should have been given enough time to move their things. We are in support of this. We are in support of it, but the time frame, you know.
So what recommendation are you going to give to the
government? What we are telling the government, they should open more markets. We don't have markets here. People don't have market. Look at Serekunda market. For the past 20 years, a market population have grown. You see, we don't have people, we don't have enough markets in this country. We don't have garages. Which central garage do you have in the Gambia? A garage whereby you want to go to Basse, you will find a car there. You want to go to Makati, you will find a guy there. In this modern time, not even a garage. Look at this road. Government has a lot of work to do. Not even a zebra crossing in this country. You will not walk and see a difference. If I want to cross this road, it takes me minutes because there is no simple zebra crossing. How many people are dying from Senegambia to Airport Junction? Simple flyover. Now the road is being used by vehicles. A triple lane on each side, and there is no flyover. Does these authorities have regards for the Gambian people? When you can build roads, but you don't consider a simple man like me, an elderly person, somebody on his wheelchair, how would they cross the roads? Look at this environment. This country is hard. Adama Barrow should know that this is not the reason, the high level of corruption in this system. Look at what we are seeing on the local governments. People are working freely with over more than 50 million dollars on their head, government money. Adama Barrow dafa war a xam ne Gambians yi sànni lañ ko karta pour mu ñëw di ñu toroxal. Lii mu ngi waroon nañoo jox nit ñi enough time, lii ñëpp dañ ko support. Mu doon loo xam ne bokkul sa property, you should not take it and use it. It's a public place, that is accepted. But people should have been given enough time. Especially now it's season time. Tourists are here. All these places have, you know, been used by people. They should consider there is a tourist season. They should have been giving people enough time after the tourist season. They demolish.
Sa major concern mooy enough time bu gaa jox.
They haven't given Gambians enough time. When I'm on the media, I'm reading all newspapers in this country every day because it's just simple. You want to read, you want to know what Standard did, you just go on your phone. Standard.com, I gave you all the news in the Gambia. How many TV stations do we have here? They should have given people enough time because Gambians, government amut liggéey for the Gambian people. There is no work here. Not everybody, lan lañ dee def? Fii ban liggéey moo fi nekk bu government de government? Military officer or a paramilitary officer? Can we all be military or paramilitaries? Na government def innovative measures. Seen government dañu war a provide Gambians, you know, street lights, basic, basic zebra crossing.
Xale yu ndaw yaa ngi fii nii, pour ñu jàll tali bi is a difficult thing. How does the authorities, how do they feel?
Ñun duñ ñëwaat de. Every day bu ma jógee gannaaw, gars yi ñu ngi maa topp. Buñ la fekkee fii dañ laa yóbbu. All right, demal ma dugg. Sa yii nii waruñoo nekk fii. This is outside, yeah?
Comme fan noonu?
Fan it. This is the fence line, yeah?
Yeah, I'm already aligned with the fence now.
Oh. If they are aligned, léegi su ma ko xëccee léegi ne there are materials that are outside. That's what I'm saying.
No, bañuma loolu, loolu am na.
Huh?
But I think you point this one. That's why I'm saying that I'm aligned with this.
Anything that is outside this fence line, we take it back.
okay, Okay.
Huh?
Okay.
Please, nañ arrange suñu bopp, nañ ñëw dugg si biir. That's what I'm saying.
Okay. So waaye mënuma pointal fan laa war a yem wala?
Fence line.
Okay.
And if you follow this fence line, it's crossing like this.
Okay. Okay, baax na. Ñu dem.
That's what I'm saying. So arrange yourself and get your things from the pole there. You back to back and take. Waxal sa xale yi nañ ko dugal léegi.
Waa ji, tur bi?
Man Modou Diop.
Modou Diop. Modou Diop, ñoo ñëw ñu fekk sa place bi fii nii, ñu nga génne sa bagage yi nga delloo ko. Yow loo feel ak loo mën a wax?
Waaw, yooyu bagage yu nekk just si biti nii rek, comme pipe yu ndaw yi nii, su fekkee mën nga ko jël, nga jël ko, pipe yu ndaw yi nii.
So yow loo mën a wax mbiri opération bi ak lu gaa yi nekk di liggéey?
Non, mbiri opération yi moom, man mënuma see wax lu bari, because mënuma see wax loo xamante ne si tam am like du tax bi du am. Understand nga? Because affaire yi nguur la, te nguur moo ëpp dooleel am dëkka. So waaye métti na trop nag, not part of man, because man mun naa ne laaluñ suma place bi, understand nga? But ñun laal seen place bi, génne ko si kaw tali bi, well, métti na trop, because right now ak dëkk bi nu mel nii, I think ne waroon nañoo xalaat leneen, leneen dan lii nii, because of ñun ay xale yu ndaw lañ, understand nga? Ñu nekk di ut. So foog naa ne mënoon nañoo support si leneen loo xamante ne si dafa different ak comme nekk di tas suñ place yi, wala comme wala su ñoo tas suñ place yi tam, ñu jox ñeen other place boo xamante ne si fu ñoo dem la ñu liggéey, understand nga? So ñii ñoom ñu ko def sax, they know that, xam nga, dafa overla métti, dafa overla métti. Yéen yëpp seen bopp xam ngeen ne métti na, understand nga? Bala nga xam ne métti na tey ñu laaloon sa place, si nga xam ne métti na bu baax, but mënuñ si dara, understand nga? Because anything, even suñ la waxee sax yaa ngi kaas, ñu jaay la doole, understand nga? Te ñun amuñ doole. Baadoolo yu bëri yàq nañ seen place yi fii, boo loolu xam ne dafa ubbalaa métti, dafa ubbalaa métti. But xam nga, yëpp dañ ko bàyyi si loxo Yàlla suñ borom rek. Yàlla moo ko doole ñëpp, Yàlla moo ko doole ñëpp. Kuñ si yàq sa place tam, xam nga, maa ngi laa mastawu, di la baalu àq tam, di la wax ne am coono boobu ñu la teg wala métti boobu ñu la teg, Yàlla na ko Yàlla suñu borom saafara. Yeah, loolu rek la ñu am luñ si lu ñu wax. Xam nga, very, xam nga, métti na trop. Yeah.
Ban kàddu bu mujj nga am bu ngay wax nit ñi?
Non, kàddu métti bu ma see wax loolu bari mooy le ñu yàq seen place yi, ñu muñ rek. Waaw, keneen soo amee beneen area boo mën a dem def sa place tam, nga dem def fa sa place. Loolu rek laa am lu ma si mën a wax. Yeah.
Ok, baax na, jërëjëf.
Waaw, loolu rek laa.
Yéen, ñoom ñaara moom ak kan? Yéen, xaal yi fii daf fii Johnson la, fii si kaw yoon bi la. Amuñ fi space pour ngeen jaay xaal yi fii nii. Même si maraaj bi sax daganu. Si kaw yoon bi ba maraaj bi, ba beneen maraaj bi, bëgguñoo gis kenn jaay foofu. Yoon yi nekkut pour business. Su ñoo uti fu ñoo jaayee suñ xaal yi mbaa suñ yeneen yeneen yi, nañ ut. Am na kër yu xam ne ay empty kër la, dara dara nekku fa. Da ngeen a dem ngeen wax a borom kër yooyu noonu, ngeen dugga foofu noonu. Xam nga boo duggee foofu noonu, benn bunta bi sax nga teg ñaari aw ñetti doomi xaal, ñii dinañ xam ne fii xaal moo fa nekk. Waaye si kaw yoon bi, buñ bàyyee nii ku nekk fu la neex ngeen toog noonu, mais dëkk bi dafa mel ni comme dëkk bu amul loi. Te dëkk bi dafa am loi, dafa am ay sarta yi nag. Suñ loi yi, suñ sarta yi, yoon bi daganut nag. Mais si islam sax, pour yoon bi pour ñëpp la, waaye xatal yoon bi, loolu daganut. Soo du mun a nekk. You know, try leen ngeen uti oto, camion mbaa any tracteur, ngeen jëlee seen oto, ngeen jëlee seen bagage yi fii, ba pare ngeen wàcce seen mbaar yi. Bi yoon la, parce que benn, gis nga Johnson moo nekk seen gannaaw. Oto buy naree génn foofu noonu pour ay yéeg, oto buy jógee turntable suy ñëw, kii du ko gis, mun naa ñëw éeg rek, kii ñëw éeg si kawam. So loolu moo tax accident bi bari. Te luy waral accident, loolu la ñoo bañ nag. Xam nga, liggéey bi pour askan bi yëpp la, waaye ñun ñëpp am nañ soxla, am nañ xaajoo yaay yooyu noonu, waaye loolu suñ own problème la. Dëkk bi la ñoo liggéeyal, ñëpp la ñoo liggéeyal. So lu luwaa bi teral mënuñ koo daganal nag. So ngeen wuti place, dégg nga, ngeen jógee fii nii, ñii la ñoo dem, balaa ñoo ñëw, bëggu ñëw fekka benn xaal fii nii, ngeen try ngeen génn. Going down, down. Su dooree ci suuf, ñëpp dafa am. Hey. Duuma, duuma maa rek, i ka jale a puus. Foofu la nga ñëwee, benn line, su ko dooree, ba nga am ko. Be careful, jani be speed, ah. Oh, fi xar bi, fi xar bi, laalal ko, da ngeen gis ko. Waaw, waaw. Line ko noonu, demal ci.
Waay, pobo ko, pobo ko.
Boy, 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 yow tamit, yow tamit. Be support ko, ko bole kan sa.
Dañ ko génne. Waay. Waay, man doy naa doy. Ma Adama Barrow de. Ñun dañ jug, may doy, dañ jug.
Waaw, génne nañ ko.
Génne by force. Xam nga ñu ne jox seen gars yi. Adama Barrow bu bay.
This is the
Bii
Structures and illegal structure that has been built on the road. So it has been provoked.
Paakali right now. Then ngeen welderman yi ñu fi ñu dimbale nga ñu buddi ko, ñu dagga ko, nga yóbbu ko si biir, si biir. Right now.
No problem.
Seeda, seeda, yes. Ok. Now, oto yi nii, sa ron la nekk. Fii mooy sa garage. Ni nga display sa oto yi nii, correct dara. Da ngay organise. Fii romba fii, mel ni fii ay mbalit la. Loolu correct, foog ñu organise suñ bopp. Fii empty land moo fi nekk. Fii du yoon? Yoon la. So yow ni nga display nii, man dinaa ñëw romba sax, buñ ma daaree ñu nekk si gannaaw, ma ne fii fekk fële laa war a ñëw, may ñëw round because yow yaa fata fii nii. That is not right. Loolu correct. Land owner, ki moom place bi, fu mu la jox, yow xam nga moom lifinam bi fu mu yem. Pulal sa oto yi yëpp nekk si kaw yoon bi, ngeen dugal foofu noonu. Yoon bi la seen bii. Benn oto warta nekk outside ne dugal lépp.
Comme line bi.
Yeah, yoon la. Boo taxawee fële, di nga gis yoon bi. Xam nga boobu bi yoon bu gàtta la. Bi jarul, bi amul laaxala. Straight fii nii dafa ñëw connect fii nii mu demee. So arrangeal sa boppa yi nekk si under this tree, small tree, waruñ faa nekk. Sa oto yi nii from this yellow one, gis nga tree bi nii.
Waaw.
Da nga align sa boppa, tree bi na oto yi dem nii.
From van bi nii bu yellow.
Yellow bi na push. Waaw, dafa dem. Mooy mu maasale ak tree boobu noonu. Mooy garab bi nii. Garab bi moo war a ñëw mu lonkaate ak bi nii, this garab. So nga push sa oto yi nii. Ñi nekk nii, because this bi fence la.
Non, bi nekkul fence.
Bi du fence. Ok, am na ku nekkoon foofu, kooku génn na. Sa oto yi nii, oto yi nekk fii nii, bi yoon la. Because you have another property this side. So bàyyil yoon rek. Bàyyil yoon bi, bàyyil about 10 meters.
10 meters.
10 meters mu free. Boo taxawee fii mun nga seen ba fële na, bàyyi boobu nga bàyyi nga yoon. Nga arrange sa bopp, oto yi dem ni. Ñu ngi dem Tanje. Su may wàññee ko fii laay wàcc nag. Boobaa yow soo ko deful, ñun dinañ la mun a defal sa liggéey. Nañ bàyyi loi bi, nga bore ak loi bi ñu seet. Ok, thank you.
Jërëjëf.
Waaye dimbale ko ngeen xëcc loolu, waaye su ma loolu bële. Ana gaay? Waaye ñëw leen fii, ana Bojang? So the other side here. Door ko ci kaw rek mu wàcc. Bari. Bojang.
Bojang.
Da ngeen ko génne, ah? Da ngeen a génne, ah? Waaw.
Du loolu nga ñëw, da nga ñëw pour génne ko.
Waaw, waaw. Maa ngi dugga si kaw.
Waaw.
Incha Allah.
Waaw.
Tayaman, kan moom?
Tayaman. Génnal sa pono yi yëpp fii nii ngeen dugal ci biir.
Waaw, dafa dem la, dafa génn, am na ku ko jox.
Waaw, pack leen to one together. Ñii la ñoo def, ah. Ñii wañe ko.
Mu ngi, waaye dafa dem pour mu def lii, naka la tudd? Pour mu def lii, juma. Pour mu def juma si yoon bi. Moo tax mu ne nu try ma am place fii pour after su defee bi, su defee juma bi, après dana dugal si sun bi. Moo tax ñu ñëw fii. Understand?
Man li nga wax understand ma dara.
Ma ne.
Li nga wax ne correctul dara. Correctul dara. Li ngeen wax ne correctul dara si kaw yoon bi. Kenn warta sampa dara si kaw yoon bi. Jumaa bi, yéen a xam li ngeen a joxe seen place, loolu du suñu problème. Boobu seen kër la. Waaye pour wax ne, no, xam nga suñ place bi ñu ngi ko joxee jumaa, Samba ne nii, Paate ne nii, boobu sa kër gi ñun amuñ fa droit, yéen a am foofu droit. Waaye si kaw yoon bi pour ñëpp la. Nañ bàyyi li ngeen a def ne àq bu rëy la, àq bu te ñu ngi oote suñ boppa ne ñun ay jullit lañ. Lii du yoon. Bu dee dañ naa ñun laa jàppale pour nga ñëw fii ne kay nga taxaw fii ne dëkk bi maa ñoom ñoo bokk fii nii, comme yow doo waa dëkk bi, ñooñu dañ ragal, ragalu Yàlla de, parce que loolu si luwaa bi waxu ko. Yow nga nekk sama gan nga ñëw, man maa la introduce, ma ne la boo suba bu jot nga jóg fii ngay dem sàcca fii nii, buñ la téye, man mi la introduce foofu noonu, man tam loi bi daf ma téye. Si kaw yoon bi du pour business. Si kaw yoon bi kenn amul benn droit nga def dara si kaw yoon bi. Yoon bi pour ñëpp la. Du këri kenn. Fi nga taf ni borom fence bi amul benn right pour wax la kay taxaw fii ni ba sa place bi bu paree nga dem foofu noonu. Loolu du yoon, correctul.
Dëgg la, dëgg la.
Xawma kan moo la si jàppale pour nga ñëw fii de. Waaye boromam daf ko def rek lu ko neex. Tegu ko si benn loi. Dégguma, dégguma, dégguma. Li nga wax dégg naa ko lu leer. Li ma bëgg sa gars yi ni ñoo génne lii. Lépp loo def fii, small block nga dindi ko ba mu set wecc. Lii nii, baagal sa bagage yi nekk si biir. Te bagage yi yëpp na génn. Indi camion nga taxaw. 40 foot container nga ñëw defar ko comme néeg si digg yoon bi takk. Fence baa ngi sa gannaaw, tali baa ngi nii. Si digg noonu. Ndax loolu correct na? Lii ban dëkk ngay ñeme pour def? Amut. Lii correct suñ loi bi. Ñoo su dee da ngeen a toog fii nii, da ngeen a respect suñ loi. Loi dëkk bi foog ngeen respect ko. Ku bëggut a respect suñ loi dëkk bi, den nga dem feneen. Du ñu mën a génne suñu own gars yi si kaw yoon bi. Yéen ngeen a ñëw di sampa lu la neex, loolu du am. Jeex na tak. Te fii na empty completely. Loo fa dugal nga génne ko. Leer na kay?
Waaw, leer na.
Bii nii, na gars yi buñ em si buddi kër gi rek, container bi si boppam nañ ko enu mu génn fii tey.
Ñu ngi dem Tànjee. Bu may wàññi fii laay ñëw wàcc cëpp. Fii, bii su parewut du ma ñibbi. Dégg nga li ma wax?
Jërëjëf.
That's where you own. Outside that we are seeing from here, this is what is referred as a road corridor. Huh? Your ownership stops here. Anything, nothing should come out here. If we are to put any one block here, you should take a permission from the authorities, government, that I want to erect this. And this, in the Physical Planning Act, this is what is called ornamentation or decoration. It has a permit. If you are to do flowers in front or whatsoever, like this one, even security posts, is not even allowed. But in the essence that you need it, you apply for it at the physical planning. And when it gets to the physical plan, they come and survey. When they survey, if it fits for the purpose, if there's a reason, enough justification for you to have it there, then they will give you an yearly renewable based on the need. Every year it needs renewal. And meaning 2023, if you applied for it, you'll be given up to December, and December 31st is expired. Meaning you have to go and renew it.
Again.
When it goes there, if it coincide with our this operation, yeah, they will tell you, "No, we will not renew because our people are on operation, the space is needed." Now, in the same letter, it will spell out when the space is needed, the way they give you the certificate, that, you know, that is official certificate, meaning you can do it temporarily. The same letter will spell out to say, if the space is needed, you will take it out at your own cost. Failure to do, if we come, the government, and take it out, we should send you an invoice for you to pay.
Okay.
That's what the law said. So in essence, what you did, I'm not sure, I'm just here, whether you have a certificate for it. If you have a certificate, we would like to see the certificate. If you don't have the certificate, well, this thing needs to be removed first before you can apply.
Okay.
Because you don't put it there and go and look for certificate. You go and look for certificate based on your sketch.
Sorry, a minute.
They will look at your sketch and come whether it's acceptable or not. But now you've put it there, you don't have a sketch plan, it has to be gone. Not, in fact, where they ask you to stop, that is not the place. From your fence, anything that is attached to your fence is an illegal encroachment. Yeah? It's an encroachment projected to the road corridor. Second, it's an illegal one because it does not have, it can be an encroachment, yet legal, because if you have certificate for it, ornamentation, you have been permitted to do it certain period. But now yours is both. You do not have a certification, and yet you encroach it on the road. These are two wrongs. So it needs to be rectified. All needs to be taken off first, then you go to physical planning. That's why they came here and asked you to take it off completely.
Okay, nte fanaŋ boss le be n bulu. A be lafi la niŋ i ye diyaamu, a be online le.
He's hearing what I'm saying?
Yeah, a be moyi Iswa.
kaŋ. Yes, put it on speaker.
Felenti.
He's on speaker?
Mr. Mane.
Yes. Mister, how are you? I niŋ baara, i niŋ baara. Kuwolu be ɲaadii ne? Yoo, ali be a kaŋ kodi. Tana wo tana te jaŋ. Yoo, m be miŋ fo kaŋ, m be miŋ explain kaŋ, ŋa a loŋ ne i meeta line o to le. Perhaps you start picking what I was saying there.
Not really. I just got into the line.
Okay. I la property miŋ be Brufut Heights. I ye a loŋ, you have about the block of about one, two, three, four block of projection into the road. Yeah, kind of security house loo jee, and the rest, i ye a ke flower bars le be jee. Yeah?
Yeah.
So my people came and passed. A ko wo le miŋ fo a ye, he doesn't have an understanding. So he saw me because I am the head of the task force on the ground, and I have funny. Then we have to fan back and come here to explain it to him for him to understand. So wo le n sii jaŋ, ŋa a ɲininkaa biŋ na first, fo i be ɲiŋ miŋ na teŋ, i ye certificate soto a la le. Because hani i faŋo la koridaa kono, niŋ i be buŋo loo la jee, you need what is called a development permit. Janniŋ i be buŋo loo la jee. So equally, niŋ wo mu i yaa ti, you need a development permit. Niŋ i be development ke la mansa la space ɲiŋ kaŋ, which is a public space, you need equally a permit.
Okay.
So niŋ i maŋ permit soto a la, that is wrong.
I ye miŋ encroach there is called illegal encroachment. It needs to be taken out. If you know i lafita ornamentation to make the place in front of your house beautiful, which is decoration, there's a certificate for it at physical planning. You go there before i be a ke la, i ka taa jee le, you ask for i la sketch sandi, ko i lafita ɲiŋ ne ke la jee, and they will send technicians on the ground. Niŋ i naata naŋ on the ground, i ye a juubee if i la feŋko ɲiŋ, the dimension that you had the intention to do this flower bars, niŋ a be feasible la jee, then they will permit you. But the permit is annually, it's 1 year, within 1 year, every 1 year, i ɲanta ka a renew le.
Okay.
So now, ŋa a ɲininkaa.
In fact, I did that.
You have that?
I did that through GT board because, you know, this is Brufut Heights. It's under, for what I know, it's under GT board. So I went to GT board and I wrote a letter for beautification, requesting for beautification of the area, which I did. And unfortunately, at the time, nte duŋ buka sii, I travel a lot.
Yeah.
But that, I can assure you that I've done that.
And you got the, do you have a certificate on that from the GT board?
No, I did not.
Exactly.
I did not.
Exactly.
First of what they did was, they said that they wrote back to me disapproving the request. I sent in a letter of appeal, and then the letter of appeal that I sent, I justified it based on the understanding of the things that I intend to do, because I want left because now there is a need for that road to be done all the way to the beach, and I